Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Seynabou Ka Diallo di xale bu jigéen bi doon jàngee ci université Gaston Berger bu Ndar te ñu rey ko, L'Observateur nee nañu léegi tey ñu am takk bu wér ci ki def jëf jooje. Ubbil yéenekaay bi. Gendarmerie bu jam ak yore enquête bi jàpp guñu ci kenn, waaye am na koo xam ne yéenekaay bi nee nañu li leer ba leer danañu ko wolu, mu di xale bu góor bi doon génn ak ndem si Yàlla Seynabou Ka Diallo, ndax nee nañu moom waa ji woo na xale bu jigéen bi ci téléphone am quelques minutes laata muy réer. Téléphone xale bu jigéen boobeet, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne enquêteur yaa ngi koy wër waaye gisaguñu ko. Ñu gis ci xët mu njëkku Libération mbir meneen mu yémeeti. Benn femme bu ñu naan Mariama Mané moo jàpp ñaari doomi jëkkëram, kenn ki 3 at lam, ka ci des am 4 at, mu jël leen jëlug buum yeew leen ci ba ñu ne ngodd, di leen dóor ak a saaga, filmé yëf ya, jël vidéo bi yónnee ko yaay xale bi. Mbir ya siiwee ci la ko gendarme yu ñoo rey demee jëli. Journal bi nañu moom ndaw si nee na li tax mu def loolu moo di yaayu xale yi sëyatul ci kër ga, tas na bu yàgg, waaye terewul fa mu toog la toog di yëngal ab sëyam. Mortal combat mu di defante bu rëy. Sud Quotidien nee nañu ko yóbbu séntu ko ci élection législative yi ñu jëm. Professeur Mamadou Diouf bu Columbia University di ko dëggal ci yéenekaay bi ba di fa wax ne du yomb ci pouvoir bi, du yomb ci opposition bi, question de vie ou de mort lay doon ci ñaari wàll yi. Wàll wenn mu di pouvoir bi, seen njiit di Macky Sall, moom la journal L'As xëy ci xëtamu njëkk ba dañuy wax ne li ñu naan potum biir ne ca la Macky Sall toll ak waa kër mi ca Fatick. Ñi amul lu leen neex ci ñi mu tànnoon jiital leen ci élection locale yi weesu, ñoom la dajale woon doon waxtaan ak ñoom. Laas nañu te du woon moom rek, ndax soxnaam di Marème Sall, ci jamono ji nga xam ne Macky Sall ma nga doon dajeek responsable yi, moom première dame it mi ngi doon gisee ak jigéeni majorité bi doon waxtaan ak ñoom. Nee nañu sax am na ay leader opposition bi yu mu gisel waxtaan ak ñoom ngir bëgg ñu ñëw ànd ak Macky Sall jàppale ko mu liggéey réew mi. Direct News nañu booba fekk na Fuuta toj na ba mokk rumbux. Maire bu Njum di Cheikh Omar Anne moo fa doon sargal jigéeni Njum yi, waaye wane na fa ne doole doxul jàmm. Démonstration de force pire yéen pire. Yéenekaay bi ne nañu moom lañ fa gis mbooloo mu bari ba jéggi dayo. Mbooleem fu force vive nekkoon ci Fuuta rek, bàyyi nga la nga jàppoon dem wuy ji njiital Nouvelle dynamique de l'Alliance pour la République. Journal bi nañu ci élection législative yi ñu weesu, moom maire bu Njum, ministre enseignement supérieur, moo jiite woon liste coalition Benno Bokk Yaakaar ci département bu Podor ba ñu gagné fa lu rëy. Moo waral ba ci législative yi ñu jëm, jigéen ñi nee nañu nawoon fa woon nañu ko jiital ñu toppaat ci ginnaawam. Source nañu teddungal débo la Cheikh Omar Anne woote woon ca Fuuta, waaye la ñu fa gis ci mobilisation ci jamono joo xam ne ay weer rek a des suñu digganteeg élection député yi, li muy firndeel moo di Ceex na do Njum wane na signal bu fort ci ne kenn du ko jam naa ni ca Fuuta. Journal L'Info, Tribune, Vox Populi, L'As ak L'Observateur ñoom it xëy di dëggal xibaar bi ca Fuuta googee ba tey ak Vox Populi mi ñu xamal ci xëtam mu njëkk ne ca bokki jawe jigéen ña fa nekk te fare ci majorité bi jox nañu bopp kii di Abdoulaye Daouda Diallo. Ca Thiès it, Direct News mi ngi ñuy xibaar ne wote législatif yi du fa sedd, ne am na kuréel gu ñu fa taxawal keroog mu di Convergence patriotique pour l'émergence suñu réew, te waa ji di Lamine Gueye jiite ko. Ñoom it kuye bu bàyyi leen xel bu baax. Tribune xëy di bàyyi xel ci 10 at yi Macky Sall def ci bopp réewum Sénégal. Li mu ca jànge ba tënkee ko ca moo di ci 10 ans yi Macky Sall jiiteegum Sénégal, mission non accomplie moo di ab bilan, maanaam li ñu doon xaar ci moom lu ca bari matalu ko. Coordinatrice nationale des enseignants de l'Alliance pour la République di Maïmouna Sissoko Khouma di ñu wax ci journal La Tribune ne mbooleem lu askan wi doon xaar ci président Macky Sall ba tax ñu faloon ko 2012, ci 10 at yi mu defagum ci bopp Sénégal, wane na ne mi ngi ciy def lu am solo. Ne pont bu Foundiougne bi mu ubbi kër rek doy na ci firnde, ndax pont la boo xam ne yàgg nañu ko bëgg, yàgg koo jooy. Ki mu tudde pont bi di Nelson Mandela, Maïmouna Sissoko Khouma ne dafay wane fi mu teg Afrique, teg fa africain yi, teg fa it unité africaine. Africain yépp lu ñu yàkkamtee xam bokk na ci fan la Sénégal di mujjeek Égypte ci qualification Coupe du monde Qatar 2022. Entraîneur équipe nationale bu Sénégal di Aliou Cissé di ñu wax ci xët mu njëkk Vox Populi ne ay supporters yu tàng jër yu supporter lu saf sàpp lu ñu bëgg talaata ji di ñëw ci stade Abdoulaye Wade ba ca jëm ñaajo. Mu ne na verte zone rouge gi takkarnaase ci grade yi. Les Échos nañu El Tactico di Aliou Cissé mi ngi teg pression supporters yi ngir ñu summi west yi, tekki karawaat yi, sol may équipe nationale bu Sénégal, ñëw stade supporter équipe bi. Équipe ba kenn ca footballkat yi mu di Abdou Diallo, Les Échos ne nañu forfait na, élongation adducteur la am ba tax dina toog lu mu gàtt-gàtt 20 fan yu mu dul football. Eumeu Sène defati na ko Bombardier, maa nga ca lamb ja. Sunu lamb nañu démb la woon ci Arène nationale, ci 9 minutes yu teg 40 seconde ak 9 ci la Eumeu Sène borom tay shinga daane B52, ci 4 appui la ko daane.
Seen savon yi di créole
ak seen déodorant Malaysia UMO
ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mamadou Mohamed, jërë ngeen jëf mbokk yi. Xibaar yi la woon ak RFM, bokkoon na ci ne ay xibaar yeesalaat yi ñeel liste électorale yi di kon lii di liste ak wote yi, rawatina li ñu dëgmal ne ay législative di palak député, 31 fan ci weeru sulet lay doon incha Allah. Loole ne kon ak yëraat di révision gi daal dina jeex démb ci minuit. Mu des nag tey, suba ak ginnaaw suba yëpp, 3 fan yoo xamante dañu ko jagleel ñi gis ne daal ay rëq-rëq wala lu jëm ci wàllu kalaame daa am luñ ca bëgg nekk jubbanti. Bu boobaa dañuy dem rek ci ñi yore wàllu mbind moome def seeni kalaame ngir lii di jubbanti yi ci war. Sénégal mer ba futt ci kàddu yu Éric Zemmour, kenn la ci mbër ya taxaw ngir yóotu palais ba ca Paris.
Ca France, Éric Zemmour moom daal di jàppee doomu Sénégal yi, bu nu ko xaymaa mu ne ci ña fa nekk ñëpp nay doxandeem ñu ca gën a doon i trafiquant ki ay délinquant. Loolee nag wax ju bon la joo xamante daal ambassadeur bu Sénégal ba ca Paris lam ko jàppee mooy waxi raciste bu bon. Fii ci Sénégal, ca Kaffrine, accident bu métti boo xamante ni daal dal la bu màbb ci kaw ay ndongo yu doon jàng ci juma ju nu soppar ñu woon salle de classe ca Kër Biram. Am na ca lu ëpp wala lu ko jege 50 ñu ami gaañu, juróom-ñeent ya sonn lool. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital geeg soxna Yacine. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi, di leen ñaanal kenn dal jàmm.
Bombardier jàppul fenn.
Tabaxal.
Mu ngi koy dóor.
Laa ilaaha illallah.
Bombardier jàppul. Bombardier jàppul fenn.
Bombardier jàppul de, Eumeu Sène jàpp na de.
Bombardier jàppul, ndengeñ na ko.
Laa ilaaha illallah.
Eumeu Sène ndengeñ na ko.
Eumeu Sène da ko ndenge jubut.
Eumeu Sène ndengeñ na Bombardier.
Eumeu Sène am na lu muy dajale malal.
Am na lu mu bëgg de. Daan na ko. Eumeu Sène daan na Bombardier.
Eumeu Sène daan na ko.
Eumeu Sène daan na Bombardier, quatre appuis la.
Da koo fàqat.
Mu ngoog malal dugg si bi wér na ni kon ci làmb ji ngay waxtaane.
Mu nga noonu alaaji, ak combat bi nga xam ni Eumeu Sène dafa sàppali démb daan kii di Bombardier, muy ñaareel bu yoon bu mu ko daan. Loola génnee ko ci xat-xat ya mu nekkoon, ndax dafa tegle woon moom Eumeu Sène ñaari jël yu mu amoon ci diggante mag Modou Lo ak Lac de Guiers numéro 2. Jël bi nag mu daan démb kii di Bombardier, da ko daal di dellusiwaat ci làmb ji laata mu war a bëreewaat bu ñetteel bi yoon ak Balla Gaye numéro 2. Démb nag Eumeu Sène dafa dikk ci làmb ji wane ay feem yu bees tàq, ndax toog na daanaka waxtu boo bu ñu ko xaar te yegsiwul ci heure bu ñu ko jàppaloon. Mu dikk ci anam boo xam ne kenn sooru ko woon, ndax feneen la jaaree fu gën a jege sax tribune VIP yi, fa la duggee ci biir arène bi. Lu ñuy tàmbali itam di gis alaaji mooy bu mbër mu mag ñëwee dafa jël cumukaayam yóbbu ci digg géew bi, dafa débat dépp soog a dem toog si cumukaayam. Waaye moom Eumeu Sène dafa ñëw rek démb dem toog si cumukaayam, dikkul bañoon ci géew bi ndaare mu tuus ba noppi. Te itam indiwaale na woon cawarte gu mat sëkk, daal di kon daan Bombardier, donte Bombardier itam moo jiitu def lépp lu mu waroon def, waaye ndam li fële ca Pikine la mujjee fare. Lañu leen ci jàpp rek mooy daal waa Pikine yi mobilisé wu nañu ko daan defee bu baax a baax a baax ngir ñu jàppale ko moom Eumeu Sène, waaye teewul njiital Tay Shinger bi wane na fulla, fayda, Pastef ak jom ju mat sëkk. Ñu waxtaanee léegi wàllu football. Loola Eumeu Sène wane sax la ñuy xaar si équipe nationale bu Sénégal bi suba, muy fulla, fayda, Pastef, jom ju mat sëkk ak coxorte ci anam gu baax, mooy fexendi ba daan ñii di waa Égypte, ñu dóor leen nag ci lu yaatu, maanaam 2 bal ci dara wala 3 bal si benn, ngir mën a daal di qualifié si Coupe du monde. Ndax nag bu ñu fàttalikoo keroog aljuma ñoom ñoo dóor Sénégal ci seen réew moomu la 1 bal si dara. Kon ëllëg ci stade Maître Abdoulaye Wade, Sénégal dafa leen war a dóor gàtt gàtt ñaari but yu ëpp yu tegu ak ñoom, te ñoom war ñoo dugal suñu camp yi. Loolu nag tax na ba Aliou Cissé daal defoon na conférence de presse, nee na ëllëg ci stade bi moom bu doon sagoom ñëpp ñi fay ñëw costume yi ak cravate yi ak ñetti abdu yi du ñu ñëw. Ñi ñi nañu sol ay maillot, soli t-shirt, takk seeni jean, te bu ñu ñëw itam bu ñu bàyyi dara, laser yi nanu ñëw, asiko yi nanu ñëw, jembe yi nanu ñëw, vuvuzela yi nanu ñëw. Te bu ñu ñëwee bu ñu seetaan noonu leen puus, doole leen fulla ak fayda, doole leen doole ngir ñu mën a qualifier, ndax champion d'Afrique dafa war a teew ci Coupe du monde.
Maanaam nañu fay seen bor.
Waaw.
Waa Égypte.
Waaw.
Ci gàttal nañu fay seen bor.
Ndax waa Égypte ñoom dañoo defoon entrée libre. Kenn du fay, du ñëpp ñëw dugg.
Mu fees dell.
Waaw, ñun nag Waaw, ñun nag fi nee nañu billet yi jeex na.
ñu ne yuuxoo ko sifflé.
Nit ñi nañu teel a fabu midi, ñu yombal dem bi Dakar Arena ca stade ba. Ñi ñi teel a ñëw, teel a ci seen place, teel a toog. Bu xale yi ñëwee rek nu jàppale leen, yokk leen sawarte ba nu am ndam, ndax affaire réew la.
Waaye bu ñu fàttee technique bi de, bërëng bal bi tamit nag ah.
Waaw.
Ndax ñoom ay saay-saay lañu.
Man daal bu sama sago alaaji suba.
Lu gars yi bari bari ci gradin yi. Bu bërëng ci wàllu bërëng yi nu bal bi.
Nanu ko def ñaaw ngeen rafet bëri alaaji. Waaw, mun naa bañ a rafet. Na dugg rek. Waaw, te ñun bu nu dugal mu ñun nanu dugal rek.
Dañuy lakk caax.
Waaw, lu nga caaxi boy rek ñu ma yuuxu.
Incha Allah.
Waaw, tubarkal. Nu yàlla ji ma nga noonu kon nu ma la ko yëfi de.
Waaw, non, kii njàmbaasa la.
Ah, ma ñambaas. Jaraaf dafa témboo démb ak waa Linguère, benn ku ne am nga sa kang morom. Waa Jaraaf nag dañ leen dóor ñaari yoon. Ñu demoon démb Ndar ngir dog loolu. Entraîneur ba neen la mu taxoon la ko taxoon dem sama dëkk ba matale na ko.
Waaw, xamoon na ni tey jii fii ñu ñëw di Ndar du yomb pour ñu gagner fii Linguère wala pour ñu malmené ko, mais ñun aussi xamoon na ni équipe boo xam da nga nekkoon si ñaar défaite, xalaatoo war a ñëw fii Ndar pour am fii défaite.
Ñu liggéeyoon nag liggéey boo xamante ni pour bu nu amee vent ak bu nu amul vent yëpp jéem a fubal si kanam, parce que xamoon na ne Linguère équipe la boo xam bu amul vent dafay jéem a fubal, mais bu amee vent ak 4-4-2 am, ça se transforme tout de suite en 4-2-4, jël jouer ballon di ko tombal si ginnaaw. Xamoon na ne aussi Linguère équipe la bu baax bal arrêté. La preuve, si bal arrêté nañu dugaloon, donte liggéeyoon nañ si lu bari, mais football moo ñu demee. Ñun aussi, bien que amatuñu woon vent bi, mais fexe nañ ma def ay changement yi si war dugal ñaari attaquant, parce que xamoon na ne aussi ñun tam si bal arrêté mën nañu inquiéter Linguère. Si loolu la situation décanté. Kon benn point bi dañ koy jël def ko si li nga xamante ni vraiment mooy si championnat, parce que aussi boo jógee si deux défaites nga ñëw match yu mel nii nga am benn point, je pense que da ngay sant xale yi nga xamante ni aussi ñoo ko def. Équipe bi nag gis nañ ni fan temps yi doxul, c'est normal. Équipe mel ne Jaraaf bu teglee ñetti match gañewul, kenn du ko jiñ kenn, parce que waaw, li waral loolu man lépp si wàllu football la. Man gëw ma ni équipe bi dafa am ñuy saboté wala dafa am ñuy yàq, gëw ma loolu si football. Football liggéey la, parce que aussi bi muy baax joueur yi la woon, comme muy bon joueur yi la ak entraîneur yi. Joueur yi nag ak entraîneur yi, comme bi muy baax ñoom la woon, bi muy bon ñoom la, ñoom ñoo war a liggéey, yokk seen liggéey, yokk seen fulla ba nga xamante ni résultat yi na amoon dina ñëwaat.
Alaaji. Tubarkalla.
Ñu ngi lay gërëm, Malal.
Aywa.
Moom wax nga ba ñàkk match bi daal, match nga ko moom. Sénégal match nga ko ci antenne bi. Mu des ëllëg.
Incha Allah.
Ca stade Maître Abdoulaye Wade.
Abdoulaye Wade.
Ca Diamniadio. Fàttali ni 2-0 rek la ñu war a dóor.
Waaw.
Ngir mun a qualifier. Kon mbir yi barrage la maanaam.
Barrage la.
Ku ñu gagné daal nga toog.
Waaw, ndax ñoom dañu dooroon 1-0. Donc ñun suñu defee fii, bu ñu leen dooree fii 1-0, dañu dem prolongation.
Ok.
Léegi li gën a gàtt mooy ñu door leen 2-0, way wi daanu.
Après Gunge leen ay BD.
dem Qatar. Gunge leen ay Dafa leen ay may leen ay paañ ak ay yoxos ñu ñibbi.
ñu ñibbiwaat. Jërëjëf Malal.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu egg ak yéen ci chronique culture bi, ànd ak soxna Fama Dione.
Daleen ak jàmm. Théâtre national Daniel Sorano dalal na 60eelu édition bëccëg bi njagleel théâtre ci àdduna wërngal këpp. Foofee nag amoon na ay prestation artistique, ñu ànd ceeg Nafissatou Ndiaye.
Ay artistes comédiens yu bàyyi ko fu ne ci réew mi, ay góor ak jigéen, jekk lool, dund nañu bu baax a baax bés bi ñu jagleel théâtre. Ci bis boobee ñu doon ci delloo njukkal.
Une minute de silence, s'il vous plaît, pour El Hadj Ndate Diop, journaliste culturel, pour Abdourahmane Ndiaye Kabila. Yàlla na leen Yàlla xare àjjana.
Yàlla na Yàlla xare àjjana.
Ñi ñëwoon teewee boobule xew-xew, ñoom it dund nañ bu baax bés boobule. Artistes yi comme Bass Jaxate ak Sën Seen, ñoom it mbégte mu rëy lañu àndal ci bile bis.
Li ma yëg bésu tey bi, musuma ko yëg ci benn journée, parce que j'ai vu que ne engouement bi ci nekk ak wax yi ci jóge, xalaat yi ci jóge, dañuy reprendre à zéro pour mën a dem ci kanam.
Bésu tey bii nag, bés bu ñu mës a am Sénégal, bés bu yéen ko dax, ndax suñuy sët ak nuy seetaan, suñuy doom ak nuy seetaan, suñuy jëkkër ak nuy seetaan.
Bu weesoo ambiance bi, artistes yi profité noon ci occasion bi daal di fësal seeni jafe-jafe.
Dañuy feebar, dañuy war a am lu ñu suturloo, dañu war a am leneen ak leneen, te loolu yëpp da doon nekk métti. Du ñu tëb di gërëw, duñu sont pas des syndicalistes.
Le théâtre un seen seen, ñoom it mbégte mu rëy lañu àndal ci bile bis.
Li ma yëg bésu tey bi, musuma ko yëg ci benn journée, parce que
au niveau international indil la lu bare ci xaalis, am yeneen i bagage.
Ci bés bi, artistes yi doon ci fësal yenn thèmes yu ci mel ni parité, métit yu ñuy teg jigéen ñi ak yeneen yu ñu mel. Ñoom artiste comédien yi di woo ndaw ñi ngir ñu booloo ba mën a suqali quatrième art, ñu di ko woowee théâtre.
Ministre bi yor wàllum caada ak communication moom nag xamal na ni daañu tabax lu yàggul dara école bu bees, école des arts et de la culture. Loole nag nekk joytu boo xamante ni yëngu ci wàllum art yàgg nañu ko wax. Abdoulaye Diop nee na daañu jàppale artistes yi ci wàllum koppar ak ay infrastructure. Ñu déglu ko ci micro Nafissatou Ndiaye.
Vous pouvez être rassuré. Le ministère de la Culture et de la Communication est pour assurer la formation.